Attendant, dañuy ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye ci li nga xam ne moo di revue de presse bi. Mahmoud, ñu ngi lay nuyu.
Oui Pape, maa ngi lay delloo nuyu.
Na nga doxale?
Sant.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waaw, maa ngi nii di góorgóorlu rek.
Gis nga li Alfi togg tey?
Dëxin la, dëxin gu ñu suukar.
Doo ko jox mu ñamal la.
Joxal la lu mu ñam.
Riz au lait au chocolat.
Daxin sucré, gëmoo ma.
Lii lum la nuru?
Mosal.
Ëppal nag, dafa tàng, ëppal.
Eh, tu exagères là. Oh, tu exagères là. Eh, tonton Mag nee na tu exagères.
Il aime pas le
Non mais mënu ma ko lekk parce que damay wax te bëgguma saliver.
Voilà, kon jox ko.
Mais avant, après dinaa ñam.
Jox ko Boy Ndoye.
Jeex na.
Wala nga joxaat ko Alfi. Mamadou Mohamed Ndiaye ci revue de presse bi, waaw.
Oui, ma di nur na lu neex de, Pape.
Ah oui, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Hein?
C'est un mélange de riz, de lait et de chocolat.
Alfi.
Voilà.
Tibbal ma.
Waaw, ma lay tibbal.
May ko ci pot.
May ma kopp, may ma ci kopp foofu ma pare.
May ko ci kaas.
Waaw, ay ca Pape.
Na nga def?
Yaa ci des.
Jërë ngeen jëf.
Ñu door ak Sud Quotidien, nañ ko xool ci xët mu njëkk mi. Ba tey ci mbirum terrorisme mi ñuy waxtaane boobu ba léegi, yéenekaay bi ci la xëy nekk. Sénégal ak ni mu ci taxawee, matuwaay yi nga xam ne jël na ko, journal bi dellu si ci. Bokk na ci avion de chasse ak patrouilleur yoo xam ne am nañu ko. Leneen loolu it yéenekaay bi wax na ko, mu ay dogal yu bawoo ci kilifay réew mi jëm ci prévenir wàllu terrorisme, moo di voile intégral bi ñu tere ci réewum Sénégal, ak it li ñu ne léegi képp koo xam ne yor nga numéro téléphone boo xamante ne ji xamuñu maanaam borom, kenn identifié wu ko, gaa ñi jot nañu ndigalul boobu les puces, kon ñu daal di koy suspendre, nga xamante ne ji du dox. Liñ ci bëgg rek mooy fexe ba kenn ku nekk ñu xam yaay kan ngir mën a xeex wàllu terrorisme. Walfadjri xëy ci dellu siwaat nañu Sénégal ak li muy def jamono ji mu di prévention, ñi ngi raatale imam yi rek di dem, ne bu weesoo imam Alioune Ndao ak ñooñee nga xam ne dañ leen a jàppoon, am na beneen waay boo xam ne jàpp nañu ko, moom Leyti Ñang la tudd. Nee nañu daal waa ji dafa dalul seenum xel moo tax ñu tëye ko. Enquête dellu si ci gën ko dëggal, muy Leyti Ñang mi nga xam ne tëye nañu ko. Journal bi nañu fekk na imam Alioune Ndao ca kaso ba. Moom Leyti Ñang, enquête nañu waa BIP ak waa DIC ñoom ñoo ko jàpp ca Rosso Sénégal, daal di ko yóbbu, ndax nee nañu mooy bras droit bu Matar Joxaane, mooy waa ji ñu jàppoon ca Niger ce ne dafa demoon ngir fekki waa Boko Haram. Moom waa ji di Leyti Ñang dañu ne mooy bras droit, moo tax alkaati Sénégal yi teg ko loxo. Populaire xëy ak ñun ci keneen ku ñu teg loxo, mu di imam Alioune Ndao ak avocat am. Li ci xët mu njëkku yéenekaay bi nag, kàdduy avocat imam Alioune Ndao la, Maître Ndiaye, leeral na fa lu bari ci dossier bi. Nee na amul fenn foo xamante ne ji ci dossier bi imam wax nañu fa waxi téléphone bu mu doon jokkoo ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy waa Boko Haram. Leneen loolu it wax na ko, mu di imam Alioune Ndao musul génn Sénégal. Xanaa kon ba muy dem Màkka, yóbbu gi ñu ko yóbbu ca kaso bu Ndar, mu ne juge d'instruction bi yëgu ko, moom dafa jàpp ne am na leneen lu ci nekk loo xam ne gaañu waxuñu ko. Turbine xëy wax ci doomi Sénégal yi nga xam ne ay jihadiste lañu ba noppi nangu ne ay jihadiste lañu. Yéen kaay bi nañu jàpp leen, bu weesoo ki nga xamante ne ji moo di Abou Diafa ak Omar Diaby ak ki nga xam ne mooy Sadio Gassama ak yooyu, am na it beneen waay bu ñu naan Abdourahmane Mindi, moom it ku yebu boole ko ci doomi Sénégal yi doon ay.